Acca mbokku internet yi safoo di seetaan seen site internet Ngoye TV. Ah waaw, gis ngeen heure bi moom heure band bi la quoi. Voilà, gis ngeen fajar bi nii fii nii ci Monaco, ñu seet si fii benn champion bu mag ñu koy wax Bébé Lambaye, muy waaj combat am ak ki nga xamante ne nii mooy Xeeru Ngor, ah Virage bu Ngor. Voilà, tey mu woo ñu fii nii ci Monaco ci fajar bi nii ka 5 heures de matin bi. Xam nga lii moom yombul quoi, champion rek mooy jóg heure bi. Ah acca Bébé Lambaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, Ngoye TV, maa lay ziare bu baax a baax, di bëgg ñëpp. Waaw, di bëgg sama doom day yi may àndal fajar gi, ku mel ni Ndiol Waalo, Xaal Baro, ah Déthié, ñoom Ndiaye Tine ak sama grand Sall Bambey may sa ñoom ñëpp ak Sall, di leen bëggee, di leen wax de maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Waaw, ñun moom même bu doon combat dañu jóg fajar, mais saa yi dafa gën a tar, gën a métti quoi. Mooy loolu, di ziare ñëpp, di la bëggee waa Ngoye TV bu baax a baax a baax, di leen ñaanal yéen waa Ngoye TV, li ngeen bëgg yéen a ko xam, yàlla ko yàlla def quoi, parce que du tay dong quoi. Jël ngeen Bébé Lambaye jëlati ko, di kontaan si yéen, di leen bëggee bu baax a baax ah.
Mais lan mooy waral choix bi tey fajar bi nii?
Non, fajar moom chaque jour la moom. Man moom mën naa koo moom, mooy loolu.
Même boo amee combat ak boo amul combat yëpp.
Moo amee combat ak moomul combat yëpp, maa ngi mën naa koo de. Man du ma entraîné, damay mel dama feebar quoi. Barke Serigne Touba Mbaye, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Kon Bébé Lambaye mën nañu xam, mën nañu wax ka ne fii lay waajalee combat bi quoi.
Waaw, fii lay waajale combat bi bu baax a baax. Waaw, fii lay entraîné, ngoon ma dem écurie contact. Waaw.
Bébé Lambaye saa yi mu ngi ci ñaata combat ci arène bi?
Bébé Lambaye saa yi mu ngi ci trois combats.
Trois combats.
Waaw.
Ñaata victoire?
Benn défaite, benn match nul, benn victoire.
Ah macha Allah, nga jëm ci bés bu mag, yaakaar naa yaa Xeeru Ngor ah. Virage bu Ngor, voilà, noo koy waajalee?
Waaw, comme ni ma doon waaje combat yi rek, parce que man moom instant yi man chaque jour damay pare man. Barke Serigne Touba, xaw ma lu yàlla def nag, mais chaque jour man damay pare. Parce que comme li ma leen njëkk a wax rek, entraînement sama xol la nekk, su ma ko defut damay feebar. Suba ak ngoon nag ñoo si yem. Moo amee combat ak moomul combat yëpp damay entraîné, mooy loolu. Waaw, su ma nekkul fii maa ngi Kaaba fa Buuja. Waaw, di si bëggee Buuja bu baax a baax, di ko ziare. Di ziare Mbewaan, Ibra Diagne, Ablaye Gueye, ñoom Gara Socé ñëpp, ñoom Alias Birame, ñoom Candela, sama gaa yëpp di leen bëggee, dañ siy jàpp bu baax a baax ñoom si mooy loolu entraînement yi.
Yaa ngi ci ñaata séance par jour?
Waaw, instant yi moom trois lañ doon def, mais instant yi wàññi nañ ko quoi. Dañ doon jóge fii dem ndekki ba suur, dem saal nelaw ba 1 heure midi, ñu yeewu, yaa ma gën a xam, mooy loolu. Ngoon ñu dem contact yi, mais instant yi moom benn séance rek, ñëw tëdd nelaw. Dal bu baax a baax.
Mais ki nga war a dajeel Xeeru Ngor, est-ce que xam nga ko bu baax?
Virage bu Ngor.
Virage bu Ngor, waaw.
Virage bu Ngor xam naa ko bu baax a baax a baax. Ngoye TV kooku cëbër cëbër la am rek.
Déet waay.
Billahi wallahi taala, cëbër cëbër moo bari rek, mais du dara. Billahi wallahi taala, maa gën a nekk Baye Fall foofu. Waaw, parce que moom li muy woote moom diwoo ko quoi. Mooy loolu, yaa ma gën a xam. Waaw, di ko ñaanal jàmm, ñaanal sama bopp jàmm bu bis ba. Mu ñëw Bébé Lambaye nax ko ndànk daan ko. Si bu koy neex nag wala bu ko mitee ñu duma ko, xeex ak moom doog di ko daan.
Ay bere wala da ngay xeex?
Bébé Lambaye lépp lay def. Day bëre, day xeex. Billaahi. Man sama combat mos ta yomb. Barke Serigne Touba, te mosuma bëre ban jéppi ma. Parce que bu ñëwee damay joxe. Waaw, man kay moom moo ma jaaxal. Waaw, démb nag signature bi nee na day joxe ma joxe ku ma ne ko kon dina neex.
Ah, moom nee na day joxe.
Nee na day joxe, te bu joxee ma joxe. Billaay walaay talaay.
Du ay door itam?
Non, day joxe. Parce que Baye Fall si li mu wax boog day joxe de, man loolu laa jàpp de. Ba suur ba loolu laa jàpp.
Kon yow daa saay nii jàpp nga ne Virage moom.
Day joxe.
Bu day joxe quoi.
Waaw, loolu laa jàpp de si waxam ak cëfër cëfëram li mu moomoon nii, foog naa day joxe, te man bu joxee barke Serigne Fall dinaa si kontaan. Billaay walaay taala.
Joxe daal moo la
Man joxe yi moo ma arrangé, ñu rankume xeex ba ku ne gay gay ñu doog di jàppante bëri. Billaahi, loolu damay neex quoi. Noonu la demee nag.
Dëgg la. Léegi boo amoon loo koy yóbbante saa bi nii, lan nga koy wax?
Li ma koy wax lenn la de, mu am jàmm, mu am jàmm, ñi muy àndal ñëpp am jàmm ba bis ba mu andi mbooloo mu bari. Waaw, parce que Jax moo ñu tëgg quoi. Te Jax moom ku mu tëgg nga def effort rek mu tëggaat la.
Ah, Jax moo tëgg la.
Waaw, Jax moo tëgg combat yi. Waaw, ku def effort mu tëggaat la, loolu la wax. Waaw. Mu ñëw teel a ñëw, ma dalal ko parce que sama ginnaaw lay ñëw de, foofu maa ko moom quoi.
Iba Mar.
Iba Mar moom ñun ñooy borom. Waaw, day ñëw ñu dalal ko ndànk moog waa këram, daan leen ndànk ñu ñibbiwaat. Buñ ko mënul mu duma ko ci suuf, mooy loolu, gaa yi ruube si kaw. Waaw, noonu la demee nag.
Ah, jeex na kon. Virage yaa ngi ciy dégg ah. Mber nee na woo nga ko ci raag, na nga ñëw samp ngeen jëflante ko, du loolu nga wax?
Loolu laa ko wax, waaw.
Ok.
Waaw, loolu damay neex quoi, parce que moom loolu la woote quoi. Waaw.
Di ko wax na nag am na lu koy nax. Pour moom la mu foog amul quoi. Du ma si àgg nag. Xam na bu baax li ma ko wax, la nga foog. La nga foog. Virage bu Ngor la nga foog amut. Baak Serigne Touba la nga foog.
Daf la xeeb wala nu mu demee?
Dama xeeb peut yëpp. Mais billaay la mu foog amut. Baak Serigne Touba mu bañ tana waat na la, billaay wallaay maa ko ëpp doole. Affaire bi du nii de. Dijji dëgër ko gën. Te man dama am doole ba xamal sama bopp ne dama am doole. Bébé Lambaye mën na bëre lu ne am, mais Bébé Lambaye dafa am doole. Man dama xamal sama bopp ne dama am doole. Bu waree ñàkk nag day ñàkk. Te bu ñàkkee suba loolu day takkaat dem entraînement. Parce que maa ko bëgg. Kenn dugaloo ma si, man maa ko bëgg man. Maa toog suwaa ko. Man maa toog suwaa ko, kenn dugaloo ma si. Waaw, kon lu ñëw rek damay ànd ak moom. Gëm na man dama war a nekk, dama war a lekk. Comme suñu VIP àgg Tapha Tine ñoom dama fa war a egg. Gëm-gëm boobu mi ngi si man. Parce que affaire yi kenn moomu ko. Entraînement la, liggéey, gëm sa bopp. Fonk sa ñaari waajur. Lii des ñaan lul bàyyi ak Yàlla li des de. Man loolu laa jàpp quoi. Billaay wallaay taala. Mais di ko wax ne lim foog amut. Billaay wallaay taala. Lim foog amut.
Ah waaw, kon virage dégg nga Bébé Lambaye li mu wax, ah nee li nga foog amul de. Bés ba nag boo yiixee mooy loolu de mbaadu.
Feyal si kaw. Duma ko ci suuf.
Ah bon?
Amul leneen.
Acca, looy wax ñi lay jàppale?
Waaw, ñi may jàppale di leen woo ñoom ñëpp. Di bëgg waa Lambaay gépp. Waaw, mais boo déggee Bébé Lambaye dëkk Nganjal, village moo tudd Lambaay quoi. Nganjal laa juddoo quoi, mais Nganjal mooy sama lépp. Di woo waa Nganjal, waa Njaarga, waa Mbambey, waa Mexe, waa Refan, Mbal mi sanc. Bàyyi ma kenn parce que Bébé Lambaye mu gox la quoi. Mooy woo na Lambaay googu yëpp, Bébé Lambaye la ñu tiitaroo quoi. Parce que Bébé Lambaye xale la, mais moom ñoom la am quoi. Waaw, moom ñoom mooy seen roi. Parce que gars yi damay dégg ñu naan lu la ko li nga am moom ngay demee marché quoi. Mais ñoom man lan am. Moo tax damay def lu ma mën ak lu ma mënut. Di leen woo ñoom ñëpp, di bëgg Fallou sama doom baay la, di ko ziyaare bu baax a baax. Fallou la ciy jàpp. Bu na lay lekk 100, Fallou du lekk ndax moo gënal. Mun Njaay borom Pout, Mambay Baye Muudu lay ponkal mi, ah bas sama garaa, di ko bëggee bu baax a baax, di ko wax ne gis naa jàppale, Yàlla baax na. Garaa xoob maa ngi lay ziyaare bu baax a baax a baax a baax, da nga ciy jàpp bu baax garaa xoob. Billaahi, garaa xoob di ko bëggee bu baax, di bëggee sama mag yëpp, ñoom mbay, ñoom góor. Waaw, di siyaare ñëpp. Moussa Dieye, waaw.
Sa fans club Bébé Lambaye bi.
Waaw, fans club bi 100% Bébé Lambaye bi. Yow mooy loolu, xam naa xam nga si dara. 100% Bébé Lambaye bi lu leen waaj doyut. 100% Ngodiane Faye lu leen waaj doyut. 100% top 5 lu leen waaj doyut. Bébé Lambaye 100% yi mu bokk moo bari. Ba nga yoon Bébé Lambaye ñu suñu ñi la quoi. Waaw, di bëgg ñëpp, dem ba waagu ñaay, di bëgg Laay Sall sa, moom it da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Laay Sall sa da ciy jàpp bu baax a baax a baax. Billaahi.
Kon daal mën nañu wax ne Bébé Lambaye mu ngi waaj ak doole quoi.
Bébé Lambaye mi ngi waaj ak doole. Waaw, di bëgg mère yi togg añ yi, ku mel ni mère Maga Siis, kooku sama yaay la. Koo bëggul ma xiif, bëggul ma mar. Kër googu man falaa foyee, falaa màggee. Kër googu comme damay xàppee babal noonu laay xàppee su ma demee si kër gi. Ñoom seeni doom lekk, man ma lekk moo leen gënal. Añ fu mu tëdd dañ may woo téléphone, ma dem añ yi dëppaat. Ñoom Tane Jaara Mbay, Papa Ali. Waaw, di bëggee père Ipo bu baax a baax, père Paxi jëkkëru gara jëkkër kii la quoi, mère Magat. Di ko bëggee bu baax a baax, dafa tukki, dafa voyagé waat. Di ko wax fi mu nekk dafa am jàmm. Ndam la koy fekk foofu si kàttanu Yàlla. Soobee suñu borom. Di woo borom sareet yi, di woo ministre yi, tëbise yi, ah. Xam rek Bébé Lambaye moom góor Yàlla la, mooy loolu. Bu demee atelier bu dëgëree mu takk fa su liggéey. Moo tax mafia salaire yëpp ay ñëw. Mafia ministre yi dañuy ñëw, tëbise yi dañuy ñëw. Billaay wallaay taala, ñu jàpp gan gi ndànk daan ko si kàttanu suñu borom. Yàlla mën na ko, da koy def. Ah, di siyaare ñëpp, di bëggee sama patron mu Njaay Ngom. Moo ma jàngal métier ba ma toll nii. Waaw, di bëggee kenn si man nag, Sampol. Sampol, di la bëggee bu baax a baax xooxaan. Gis naa ni nga may taxawoo. Yow sama garaa nga, sama lépp nga. Di la siyaare bu baax a baax. Fay biram bay tibi fay biram. Kooku mbër la, mais dama koy siyaare bu baax a baax.
Waaw, fay ndaanaan la.
Ndaanaan la ba pare sama nit la. Kooku damaa bëgg te Yàlla tax, fay biram. Comme danoo bokk ndey ak baay. Démb sama gaale la toog ba minuit. Ak Serigne Touba Mbacke. Li ma war a dox moom moo koy dox. Kon ko xam ku la bëgg rek moo la ko mën a defal. Fay biram. Barke alxuraanu karim. Li ma war a dox moom moo koy dox. Demal toog ma doxi la may wax, demal entraîné ji. Te mbër la comme man. Te combat mën na koo bett, mais xoolul lool. Tey maa ko yëkkatiwaat, dafa voyagé ndax man. Kon kooku Moussa mënu ma ko fay. Fay biram kenn la si man. Ak Sal Baye Sall bu Tabatin. Fu Bébé Lambaye ànd rek, Baye Sall bu Tabatin moo fa àggale. Baye Sall bu Tabatin.
Ko bëggee bu baax a baax a baax a baax. Maam Ngañ Baye Fall bi, Sall Thiaw sama mag, maam Sall da si jàpp bu baax a baax, borom Grand Yoff. Di la wax Assane, ñaan leen mu dëgër, ñoom Loum Ndiaye, Sini Ndiaye, Salaam, ñoom maa ngi ñoom ba Bawal député ak ñoom Bamba Khadim Tafa, ñoom Jib. Waa di bëggee ñëpp, Cheikh Anta, Alsaan, sama mag yooyu yëpp, di leen wax ñu jàpp si combat bi nag. Waaw, instant yi nii mooy loolu. Li des bariwut, mais réglage rek moo des. Réglage nag nañ si jàpp, jàpp nañ ba fii nag, réglage yi ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di siyaare ñëpp. Loolu waalo ama fayam Saal Baro, gis nga leen comme dab rek. Ñoom xaal comme dab rek, samay gaañ leen comme dab rek, defuñu ko tey dong, chaque jour la lii, chaque jour la. Waaw, di bëggee waa Colobane gépp, ñoom Cheikh mu ndaw, di leen woo ñoom ñëpp ñu teel a ñëw. Waa Cité Boor bu kenn des, waa asalem gi ma tox, di siyaare ñëpp, di bëggee Père Seydou moom luyee Père Seydou sama gàlle. Aw ma fa 2 mois, mais xool comme ku fa am at. Barke Serigne Saliou Mbacke, saal bi la may jox ma toog def lu ma neex, frigo bi ma def lu ma neex te du wax. Xam nga rek mbër dafa bëri bruit. Di bëggee waa gàlle bi ma dëkk, di leen jégalu bu baax a baax a baax. Sangu yeeg yooyu yaa ma gën a xam. Damay war a sangu sax, ñoom dañuy génn may ma sangu. Barke Serigne Fallou, comme xool lu ko bëgg def yow. Sama buntu gàlle am na benn maire bu fay jaay reer, kooku tamit mënu ma koo fay. Kooku damay jaay mel ni ku may may. Barke Serigne Saliou, man damay rus sax.
Mais dundal mbër yombul de.
Billaahi wallaahi, mais waroo damay dundal ba ma desal. Sama reer saa yi des na. Barke alxuraan, te la may jënd bariwul de, mais da koy duy jox ko doom ji ne ko demal yóbbu. Di ko bëggee bu baax a baax a baax a baax, di ko siyaare, di bëggee waa Asalem gépp. Waaw, tuxu bees laa wax, waaw, miinaguñu, mais bu ma takkee dem dinañ miin.
Dinañ xam.
Dinañ xam, dinaa leen xam. Di leen woo ñoom ñëpp waa Asalem, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax.
Lan ngay wax promoteur bi, Jax?
Waaw, Jax di ko ñaanal jàmm.
Bi mooy première fois mu teg la.
Première fois mu tëgg ma, waaw. Di ko ñaanal jàmm. Di ko wax ne tëgg na ndaanaan. Du ma tagg sama bopp, mais mosuma delloo billet. Te du ñaanuma Yàlla delloo billet. Ñaari bloc la ma jox, dinaa ko gérer si kàttanu Yàlla. Di bëgg ay sama ménagère bu baax a baax a baax. Waaw, damaa xamante ak moom semaine ba toog mu jox ma combat, xam nga loolu yombut.
Waaw, macha Allah.
Bébé Lambaye yàgg na toog ñu naan combat combat, mais man naa am dafa jotu ko nag. Waaw, mais dafa changé bagage yi rek jox ko as rek, as na ko kar yow da nga war a bëre. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma ñëwal. Waaw, ma ñëw fekk fa virage bu Ngor, mooy loolu. Yaa ma gën a xam. Mu ne ma amut kum bëreel quoi, jéem a actionné. Dem njaab njaab ñëwaat ne day ñibbi quoi, aw ma ko ma bëreel. Moo ne yunn gaa yi ne combat la, ma ne leen yéen ko teree neex. Modou Anta moo ko taxawal bu ma yeboo ne Modou Anta.
Modou Anta.
Baye Fall moom moo ko taxawal. Waaw, moo ne ko Bébé bëgg nga Bébé Lambaye, mu ne Bébé Lambaye du ma moroom. Ma ne ko avance bu ma ko joxee ma yóbbu ko. As na saye ma taal sama moto ñibbi. Waaw, alias Biram tamit jàpp na si bu baax combat boobu, parce que moom moo ma booleeg as quoi, alias Biram. Sama waay la, sama lépp la. Di ñaanal ca Ndeela day boole mercredi bii di ñëw nii. Ca Ndeela sama doom Waaw, champion la, di ko ñaanal ndam.
champion la.
Ca Ndeela amal ndam, ma ñëw am ndam. Di bëgg waa écurie bépp, ñoom Seena, ñoom Aliou Mbay fëgg la, sama gaay yëpp, ñoom Maysa, di leen ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Ñoom tamit dañ siy jàpp contact yi, mooy loolu. Bal mbooloo ñun ñëpp ay maas lan. Waaw, ñun ñëpp ay morom lan, mooy loolu. Waaw, Salbaay moom sama garaa la, moom moo soose maane. Moom samay gaay yi lan, moom dañ maa bëgg te Yàlla tax. Mbeewaan Ibra Lemin, di ziyaare ñëpp daal, di kontaan si ñëpp, di ñaan le 19 juin Bébé Lambaye am ndam sedd guyu. Waaw, di woo waa Lambaye gépp. Waaw, di bëgg sama yaay bu baax a baax, sama yaay moom mooy loolu. Chaque jour day ñaan ba yaa ma gën a xam. Waa dëkk ba sax man mooy loolu, man nitu nit ñi la. Billaay wallaay taala, man maa booy woo ma ne man maa fi ëpp yaay. Parce que ku ma gis def naa la yaay, ku ma gis def naa la papa. Te noonu mooy parce que mooy loolu. Waaw, di woo ma fi saret ñëpp ñëpp ni ngeen ñëw, ñëpp mooy dem Iba Mar. Nday sama mag. Waaw, di siyaare Khady Ndiaye sama rak, kenn la si man. Khady Ndiaye, di la wax Khady Ndiaye amal jaamu yow. Sama rak la. Waaw, asu ñoom ñëpp fan su club bi ak li ngay bañ wax ko sama séeri bi si fan su club bi, séeri Samba.
Waaw.
Kooku mooy séeri Waaw, yaa koy doon chaque jour, mooy kooku mooy séeri Samba.
maa ngi koy toy chaque jour.
Samba rek benn garage man bu ne si groupe bi quoi.
Dëgg la.
Moo tax séeri booy rek laa koy may quoi. Parce que Samba sama waay la, sama lépp la. Gara maam Cheikh Talibé Abdou Karim, di leen bëggee bu baax a baax ñoom ñëpp. Bilaay walaay, maam ngañ Baye Fall bi, di siyaare ñëpp. Ku ma tuddul maa ngi lay jégalu bu baax a baax a baax, xam ne affaire yi mooy loolu, yaa ma gën a xam. Jili Baxdaat xam nga ko, di siyaare ñëpp. Waaw, bas bu Bébé Lambaye kooku sama booy la, ñoo bokk benn néeg.
Bas borom ruube.
Waaw, borom luuba yi. Waaw, di wax Njool Waalo nag, gars yi jël ko mu bëre.
Voilà, Njool.
Champion la, waaw. Waaw, bu la neex nga jox ko mu sànni si kàddu.
Aca Njool, Njool, bisimilah.
Waaw, bismillah.
Kay.
Waaw, non, maa leen nuyu bu baax a baax a baax.
Lay siyaar baax, Njool Waalo.
Waa Ngoy TV ah. Waaw, di la wax def ngeen lu nice. Fajar gii ngeen bàyyi seen yëpp ñëw fii ñaayen. Xam nga loolu yombul quoi. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen bëgg Yàlla defal leen ko. Waaw, sa waay nag di wax nag moom borom baax la, ñu koy ñaanal ndam. Bébé Lambaye ñu koy ñaanal ndam. Ndax fii si géej gi nu ñu xamante. Fii si géej gi nu xamante fajar.
Moom ku nangoo entraîné la, bu ko Yàlla fayee xolam rek, incha Allah day am ndam. Waaw, di nuyu sama gars yi, Baro mooy borom Colobane, moom mooy jaay téléphone yu baax yi. Waaw, moom ku mu jaayul téléphone, sa téléphone mooy loolu. Waaw, sa téléphone baaxul.
Gis nga.
Waaw, ak sëñ Saliou, di nuyu sama gars yëpp. Waaw, ñoom Ndiaye Tine, gars yëpp, ay ñoom Leer, ñoom Zal Bambey, xam nga, ñoom Xaal Ngom, équipe bi yëpp bàyyiwuma kenn. Waaw, équipe Bawol mbooloo gi yëpp maa ngi nuyu. Man ren laa fa ñëw, ba mu fa ñëwee léegi amagul 4 mois, mais gars yi dañ ma jàpp, yëkkati ma sa kaw. Waaw, bu doon seen sago tey tey ma bëri, mais xëy na Yàlla moo ko dogalagul. Waaw, mais ñun bëgg nañu bëri trop. Waaw.
Day ñëw sax.
Waaw, na gars yi jël suñu avance ñu bëre.
Mais sa waay, noo ko gisee instant yi ci forme bi?
Waaw, non, sa waay pare na, macha Allah, pare na bu yàgg. Moom tout le temps mi ngi entraîné, tout le temps. Waaw, combat dafa ñëw fekk si lu Wolof Njaay di wax, mbër mu ndaw du préparé, day, waaw, day pare. Moom macha Allah, moom pare na bu yàgg. Moom depuis décembre, non, depuis octobre dañ daan tase fii si géej gi. Moom chaque fajar mu ngi ñëw. Chaque fajar, matin, soir, mi ngi ñëw, moom day entraîné. Man même des fois bu ma ñëwulee sax, daf may woo téléphone ni ma maa ngi géej. Waaw, kon dañ koy ñaanal rek Yàlla defal ko ndam. Waaw, moom wax dëgg Yàlla, moom liggéeykat la, moom du caaxaan, moom xamul caaxaan.
Loolu moom am na, moom mën nañ ko seede quoi.
Waaw, moom bu jugee fii, xam nga ñun bu ñu jugee fii, des fois dañuy xëy, des fois ñu tëdd nelaw, mais moom saa yu jugee fii mi ngi si combat, mais saa yu jugee fii mi ngi si saretam wala mu ngi si atelier. Waaw, moom mi ngi si liggéeyam. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla fay ko coonam quoi. Billaahi. Waaw, di nuyu sama gaay yëpp nag. Waaw, di wax gaay yi nañ jël avance bi.
Waaw, da ngaa war a samp de.
Waaw, billaahi.
Yàlla ngëm li ah.
Billaahi, mi ngi bëgg a yàgg.
Waaw, mais ku mel ni kan?
Non, man aw ma problème boobu.
Ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na. Man soxlawul sax promoteur di ma woo naan ma kaay xool adversaire. Man na ma wax rek ni ma am nga combat. Man moom ku ñëw je suis prêt pour waaw.
Waaw, baax na, gars yi ñu ngi lay dégg.
Voilà, waaw.
Incha Allah, aca champion.
Bëgg ñëpp.
Waaw, borom téléphone yu baax yi.
Waaw, mu ngi nii de.
Nañ la seet si.
Waaw, war ngeen maa seet si de.
Loo wax ci sa waay?
Sa waay bébé.
Waaw.
Bébé day da di suñu doomu ndey joo xam ne ku dégg ku neex a nekkat la. Ñeme na entraînement, fonk na ko, bëgg na ko. Billaay walaay taala, Yàlla na saa borom doole suturaal rek. Du fekkee entraînement moom mooy may ndam, dina am ndam ci kattanu Yàlla. Ndax géej gi moom, ku ñëw fi nga koy fekk, kuy dem fi nga koy bàyyi. Te du fi jógee mu nga saal ba, du fi jógee récupéré doo ko demaat ci joobam. Kooku moom du day neex a jàppale. Waaw, Yàlla na ko saa borom doole suturaal ba may ko ndam lu set guy, ndam lu gën a kawe njortam ci combat bii nii. Billaay walaay taala, te dina ko am du soobee Yàlla. Te nga wax virage bu Ngor ne ko nag li nga foog ak li ngay xëbër xëbëri neel teg, doo ñëwee di nga fekk lu gis gan. Waaw, di nga fekk lu gis gan. Val d'Or gi neexalul kenn, neexalul din, neexalul fenn. Suuf si diis na boole ci neex na, yaatu na, gudd na. Waaw, yow nag ñu ngi lay siyaare, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sib bi fa nga bëgg mu ak Yàlla na ko fa saa borom yóbbu. Ndax borom baa nga fajar gi moom, képp koo xam ne si seeti nga ci mbër rek, yow dañ lay ñaanal.
Bàyyi sama nit.
Waaw, wax na ko, wax na ma ko sax. Nee na ma sama nit dina ma seet si semaine bi. Waaw, borom baax nga, Yàlla saa borom yokk seen diggante quoi. Bilaay.
Ko tey dong de.
Joxal si
deux fois te laaju ma benn dërëm. Ak Serigne Touba.
Joxal si
moom lay dindi sama jox.
Mbër moom, liñ ci wax moom, mën naa ne buñ li ñu xam ci moom, buñ ko doon wax tey fii duñ fi jógee, parce que grand bu baax la tamit, ku yëg nit la. Man mii chaque fajar damay yee téléphone, damay forcer sax pour mu jóg ñëw fii. Man moom amu fayam moom. Waaw, mais nag Yàlla na ko Yàlla fay xolam daal. Barki Serigne Bamba, bëggul kenn mer, comme gis rek def na la boppam. Barki Sëñ Fallou, ñun daal liñ koy ñaanal daal ndam rek mooy loolu, te Yàlla na ko Yàlla may. Mënu wax moom si moom nag lu bari, parce que instant yi moom wax dëgg sama xol dafa fees daal.
Yaay Sëñ Saliou.
Barki Serigne Bamba, non.
Def ay ñaan de xanaa.
Non, dañ koy def sax.
Waaw.
Bu jaral ñu tayle suñ bakkan sax wala ñu jaay li ñu am sax ngir ndamam rek, dinañ ko def. Barki Serigne Saliou. Parce que dafa baax daal, dafa baax daal laa xam si moom. Mooy loolu, Yàlla na ko Yàlla fay xolam nag si barki Serigne Saliou.
Waaw, di woo mafia borom moto yi nag.
Voilà.
Maguette moo ko jiite quoi, Maxi borom moto yi. Waaw, ñoom xëy na cëpp gaa yëpp. Moto yi ne ñëw de, ah, comme dab rek. Sare teg leen too, moto yi teg leen too, ñu ne Iba Mar ndànk. Man nax sakan daan ko, ñu ñibbi si waat si kàttanu Yàlla. Aca Ngoy TV di la bëggee bu baax a baax, di kontaan si yow, di wax amal jaamu yow. Loolu Yàlla def na ko pare, defoo ko tey donc quoi. Te laajoo ma benn dërëm, da ngay dindi sa alal di ma jox. Ak Serigne Touba Mbacke, di la ziyaare, di la kontaan si yow, di la wax amal jàmm, li nga bëgg yaa ko xam. Après bu ñu daanee gala la ñuy dem def benn émission bu neex te day am si kàttanu Yàlla. Kontaan naa si yow, mbégte.
Kontaan nañ baax a baax. Ah, man nee naa su doon an ñeme entraînement mooy maye ndam, doo mos a daanu. Ndax xamante nañu nag Avant tout, avant lii moom xamante nañu bu yàgg quoi. Kon yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin grand.
Barke borom Touba. Aca, ñu ngi siyaare ñëpp. Kon virage, yow itam ñu ngi noonu, ñu ngi lay talal loxo. Dégg nga champion bi lu mu wax, soo ci bëggee tontu rek nga def ñu siñ, ndax yaa ngi suñu numéro. Di siyaar promoteur bi, Jax. Aca sama gars yi, rang muy abonné. Waaw, jaajëf.